العالمين سلفت ليكامتي ما قد سلفت يقودني قبل كرام جيم ولسوان بالفتح الرجيم. ربي عن الله ورسوله وأهل بدر وأنت رسول. هذا حياتي ببقاء الله وبالكتاب ورسول الله. قلبي وديعة لربي واللسان مع جواري وكنت باللسان. يقود لي بعزمة للجنة ما صانني عن الأذى بالجنة. ربي أحمد على محمد نعم وسيلتي لربي صمد.
Doom ju jigéen ba muy am borom kër wala ab lar moo koy génneel it ay waajuram buñ yorul. Am na ñu ne dagan nañu seet xayma ji ci xaalis génne ko ci, rawatina bu gënalee kiñ koy jox, waaye Li gën di sunna daal mooy génne ko ci li ñuy dunde. Ku gis faqiir wala miskin du ko sañ a jox kaneen ci ñuy jox asaka bàyyi leen, ndax ñu am luñ lekk ba duñ yelwaan ci bis bi bokk na ci li ko taxoon a jóg, taxoon yonente bi alayhi wa alihi salaatu wasalaam farataaloon ko. La ca des di setal ki wooroon ci laxwu ak rafas, ci waxi caaxaan ak wax ju ñaaw, wax joo xam ne njariñ du ca juddoo ak donte ñaawul, ndax sànkub dund la ki koy def mënoon naa ne ci leneen lu ko amal njariñ, te mooy liñ taamu ci jullit. Ak wax ju rafetul joo xam ne ku ne xam ne ne bàkkaar rek lay jural boroom. Lu man di doon ci ñaar yi, muurum koor da koy faxas bam set wicc ci ki wooroon. Am na ñu ne lépp loo xam ne jaar ci jékkul rek des na ko wooye rafas, moo xam wax la wala jëf la, booleeg nag yeneen maanaa yum yore. Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama zakaata alfitri tuhratan lissaaimi min allaghwi warrafath wa tu'matan lilmasakin, faman addaaha qabla alsalaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da alsalaati fa hiya sadaqatun min alsadaqat. Nu dégg ci hadiisu Ibn Abbas bii ne ku ko génne jox ko ñim ko war a jox lu jiitu julli gi, muurum koor muñ nangu lay doon. Ku ko def gannaaw julli gi nag mu nekk rek sarax ci sarax yi. Kiñ koy joxit na nekk as gor di jullit, ni ko sëñ bi waxe: summa sakaatul fitri saaun qad tajib ankum wa an man quutuhu minkum tulib min muslimin bi julli ayshi dahri wal tu'ta xurran musliman za faqri. Wax nañu ne dagan na ñu génne ko lu jiitu kore gi bu dul ëpp 2 fan. Am na ñu ne sax ci koor gépp lu génne ko dagan, waaye balaa génne gi di egg ci war jant bi so ci bis bi mujj ci koor gi, fi waxtu wi di tàmbalee. War a yemit ci soog jant bi ci bisub kore gi. Muxtaar mi nag te mooy fi mu gëne dale ci fi fajar di xare, fi nga xam ne ku doon woor fi la war a bàyyee, di tabayyunul xaytil abyadi min al xaytil aswadi min al fajr. Yem ci julli gi iid gi, fuñ ci kàbbare kàbbar bu njëkk rek ci jullikaay bu mu mën di doon, muxtaar mi jeex na ca ñey jullee foofa. Looloo tax ñu sopp julli gi di naaj, te naaj gi bañ a egg tisbaar ba muxtaar mi di jeex. Ku weesu tisbaar ba jant bi so nag te génnewu ko ci lu dul ngànt, daa di gàddu bakkaar, ndax moo sàggan ba waxtoom jeex mu man koo def te defu ko.